Aouzu billahi sabil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokku TikTok moo chapelet ma solution. Tey nag dañu ñëw ak yéen ci wàllu sarax, ndaxte boobu ba léegi ñoo ngi joxe ay sarax, te nit yi xam nañ ni koo ñaanloo lu ci ëpp di la génneloo sarax. Mais problème bi mooy sarax yi si yan condition lañ koy génnee. Ñi ko xam bëriwul. Ñaankat yi dañuy jàpp ni nit yi xam nañ ko, dañ lay jox rek ni la génneel sarax, nga génnee ko heure bu la neex wala ñu tànn heure bu leen soob, alors que yëf yi dafa tegu ci xam-xam. Waaw, mbiru ñaan moom lépp ci ay heure lay tegu. Kon ñun dinañ ñëw leeralal leen jour bu nekk ci semaine bi yan heure moo baax pour génnee ci sarax ak yan heure lañ war a moytu. Waaw, loolu nag du sama ay wax, du sama gis-gisu bopp, mais ci xam-xam la tegu, ndax ñun ñëpp xam nañ ni wàllu ñaan lépp heure la. Ki lay bindal sax, li muy bind dafa am heure yu muy respecté. Xaatim yi mu lay tracel dafa am heure yu muy respecté. Sarax yi muy def dafa am heure yu muy respecté. Waaye yow nag, buñ la nee génneel sarax rek, nga génnee ko heure bu la neex wala nu mu la neexee, loolu jaaduwul. Donc dinañ ko leeralal ñëpp ba ñu xam ko, incha Allahu rabbuna. Léegi nag jour yi 7 fan la. Waaw, ñu ngi tàmbalee ci dimanche. Dimanche moom, képp ku ciy génnee sarax, fexeel ba génnee ko ci suba si. Suba si nag, buñ koy waxee mooy dëkk bi nga nekk, buñ jullee suba ba pare ba 9 heures jot, mën nga def sa sarax. Midi fu mu jotee nag, kenn du ci def sarax. Donc bu 9 heures jotee, loolu moo gën. Léegi 9 heures ba midi foofu gënul, mais mën nga fa def. Mais midi moom ba 13 heures jot, 14 heures da nga koy arrêté. Mais 14 heures bu tegalee une minute ba 18 heures, mën nga génnee sarax boo bëgg a génnee. Bu fekkente ni lundi la, waaw, buñ jullee suba ba pare ba midi jot, mën nga génnee sa sarax. Bu fekkente ni ngoon si la moom, 16 heures ba 16 heures 30 rek la ñu conseillé pour ñu def si sarax. Bu fekkente ni mardi la moom, 7 heures ba 14 heures mën nga def sarax boo bëgg a def. Mais nag bu 14 heures jotee, entre 14 heures ak 15 heures da ngay bàyyi noonu, mais 15 heures ba 16 heures et demi mën nga génnee sa sarax ci ngoon si. Bu fekkente ni mercredi la nag moom, bul ko def mukk suba si. Suba si kenn du ci def sarax ci bisu mercredi. Mais bu 16 heures jotee ba 18 heures 30, sarax bu waaye bëgg def rek mën nga ko def, incha Allah. Waaw, bu fekkente ni jeudi la, jeudi moom mën nga ko def suba si ba 9 heures. Bu fekkente ni ngoon si la, 15 heures 30 fu mu jotee ba 16 heures 30 mën nga continuer def sa ay sarax. Léegi bu fekkente ni vendredi la nag moom, am na ay boroom xam-xam yi nga xam ne indi nañ ci heure, mais lu ci ëpp dañuy wax ni ajuma bis bu spécial la ci wàllu sarax. Moom heure bu nekk mën nga ci def sarax. Waaye man nag maa ngi digle buñ jullee tàkkusaan ba pare moom mooy lu gën, tàkkusaanu ajuma wala bu ñuy julli jumaa tusubaar. Waaw, boobu intervalle yooyu baax na trop pour def ci sa sarax. Waaye nag am na boroom xam-xam yu bari yi nga xam ne dañuy wax ni ajuma bés bu spécial la, waxtu bu ci waaye def saraxam rek moom baax na ci wàllu ñaan. Bu fekkente ne samedi la moom, suba teel lañ koy def sarax yi ba 8 heures jot. Waaw, ba 8 heures jot, buñ jullee suba ba 8 heures jot rek mën nañ def sarax yi bisu samedi. 12 heures fu mu jotaatee mën nañ def sarax pour ngoon si, 12 heures ba 17 heures 30. Donc samedi moom suba teel ba 8 heures, nga taxawaat ba midi jot, nga commencé waat midi ba 17 heures 30, mën nga si génne ay sarax, incha Allah. Lii nag ay heure la yi nga xamante ni lu ci ëpp ci boroom xam-xam yi gëstu ci wàllu sarax xam nañ ko, donte du lu siiw lu ñuy siiwal ba ñëpp di si jot. Mais comme ñun fii dañuy joxe ay sarax, ñu wax ko nit yi rek ba ñu xam ko, incha Allah. Ki nga xamante ni doy na la, nga adopté ko, doo ko réccu te di nga ci gis njariñ par rapport ak ni nga doon defee sarax. Ku mu doyul itamit, nga xooli la doy nga def ko. Wax ñu kenn obligatoirement mu tënku si, waaye daal lu baax la, lu jara xam la. Bu dee da ngay yëngu ci ñaan wala ñu la siy génneeloo ay sarax, lii nga xam ko dafay jaadu. Incha Allah dinañ leen ñëwal ci yan sarax ñoo gën a baax pour nit yi di ko def ak yan sarax ñoo xam ni baaxul, ak sarax catégorie sarax yi, sarax yu nekk dafa am ñun ko war a jox. Waaw, dinañ ci ñëw incha Allah. Te dinañu fas yéene aussi ñëw si mbiru sangu, ban sangat lañu war a dugal ak ban lañu war a génnee ak yan heure lañu war a di def suñu sangat yi.
Yooyu yëpp xam-xam da ko indi, da ko leeral, teg ko ci ay heure yu magique yi nga xamante ni yu doy waar la, yi nga xam ne bu ko ñëpp xamoon di si jóg di si def, seen mbir dina gën a gaaw te lépp dina gën a baax, incha Allah. Donc ñun lu may wax rek, fii dañuy ñëw partager, duñ fi nëbb dara, dañuy wax lépp mu leer, incha Allah. Ku mu doy nga jariñoo ko, ku mu doyul itamit nga bàyyi, force wuñ kenn si lenn. Waaw, dañuy gëstu rek di ko partager ak doomu aadama yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def ci ñëpp barke, taxawuñ si zahir ak ci baatin, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.